Lool wujudu alladi qad saanu qidamun mal baqaay wa xayrullah lillah. Alladi qad saanu Sant Bamba war na jaam. Sant Yàlla war na jaam lool wujudu alladi qad saanu qidamun mal baqaay wa xayrullah lillah. Yaanu moom qad saanu la ilaha illallah. Sëriñ Bamba nee na lool wujudu ladi qad saanu qidamun mal baqaay wa xayrullah lillah. الذي قد سانوا لا إله إلا الله. Sant Bamba war na jaam taban fataban lo dunya wa axiratan Tuuba fa Tuuba lo fi kulli xayraat. الذي قد زانوا لا إله إلا الله. Bamba war na jaam amin bi daarin fata Tuuba limaskani dari salami kama bil maka wal madina bila baba ndal mam Bamba ya bagaan.
Salaamaaleykum àdduna, salaamaaleykum Sénégal, rawatina yéen waa Touba. Man Modou Mahfouz Lo maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, rawatina yéen samay client ak samay cliente. Waaw, su ngeen gisee sama photo yooyu ak vidéo yi may présenté wu si menuiserie Touba Darou Manane, waa kër sëñ Cheikh Awa Balla. Yàlla dogal may gérant ba, xëy na dàquma fa liggéey sax, mais man la Yàlla dogal may gérant bi di borom atelier bi, ànd fa ak personnel boo xam ni daal ñoo ngi sant Yàlla daal, nangul nañ ma, en plus déggal nañ ma. Ñuy sant Yàlla bu baax a baax a baax. Di sant tamit sama benn nijaay bi ñuy wax El Hadji Fallou Ndiaye. Tey lu ma man rek wala lu ma xam moom la, ndax depuis 91 ba léegi ci moom laa nekkoon, xamuma woon dara, mënuma woon dara, yàq di ko yàqal lu bari mu koy muñ ba Yàlla dogal ñu dem ba mënal suñu bopp, ba ni ñu yoree atelier si ndigalam. Bon, kon danaa ko sant bu baax a baax, di ko gërëm, di ñaan sama borom defal ko lu kawe njortam moom it ci métier mi. Bon, su loolu jàllee, ma lay xamal ni ñun fii ñu nekk nii si Touba Guy Mbind, si menuiserie Touba Darou Wahab, nekk fi si ndigalal sëñ Mahfou sama wasila. Dafa am nu ñuy liggéey, am yoon bu ñu teg suñu tànk, sa fas yéenoon koo wàcc. Te yoon bi toujours dafa am sama benn wóllëre boo xam ni dafa am lu ma ciy dolli, muy Serigne Sidi Niang. Ma koy ñaanal sama borom yàggal ko fi sa wéral ko, barkeb Serigne Touba. Toujours daf may wax ne ma bul ragal, waaye tamit ouvrier moo mën a jaay boppam.
Na nga fonk sa kàddu, say liggéey qualité. Sa loo wax tamit, wax wax def ko sax, Yàlla moo ko jagoo, waaye loo wax na nga ko nar. Ba pare na nga liggéey lu baax, lu set. Toujours daf ma koy wax, ma koy bàyyi loolu xel. Moom Serigne Sidi Niang, ma koy sant bu baax. Sama xarit la, sama mag la, suma sëriñ la. Waaw, su loolu jàllee, man jëflanteeg man jafewul, ndax taalibe laa. Nit ku ne rek mën na ma jëflanteeg yow. Su loolu jàllee, képp koo xam ne gis nga photo yi wala vidéo yi, sa Yàlla dogal nga bëgg ci, samay contact mi ngi fa. Sama numéro Orange mi ngi 77 503 25 22, 77 503 25 22. Expresso bi mi ngi nekk 70 360 88 89, 360 88 89. Sama Tigo mi ngi nekk 76 590 45 79, 590 45 79. Yeneen yi ci des mi ngi ci sama Facebook. Sama Facebook Mahfou Modou Mahfous Lo moo si nekk. Sama profil photo Serigne Cheikh Awa Balla moo si nekk. Du ngeen fa demee tamit di ngeen fekk lu bari, yéen ñi nga xam ne yëngu si wàllu internet. Waaw, wasalaam, maa ngi leen sant di leen gërëm.
Bamba war na jaam, ne leen jaajëf Borom Tuuba. Sant Bamba war na jaam, ne leen jaajëf Borom Tuuba. Sant Bamba war na jaam, ne leen jaajëf Borom Tuuba. Loolu dafay yëngal aras, ne leen jaajëf Borom Tuuba. Yàgg na yëngal aras, ne leen jaajëf Borom Tuuba. Mam Bamba, loolu dafay yëngal aras, ne leen jaajëf Borom Tuuba. Yàgg na yëngal aras, ne leen jaajëf Borom Tuuba. Loolu la Baay Moodu rawee, ne leen jaajëf Borom Tuuba. Ci la Baay Moodu rawee, ne leen jaajëf Borom Tuuba. Oh, loolu dafay yëngal aras, ne leen jaajëf Borom Tuuba. Nee naanu jaajëfe Borom Tuuba. Waa Daaro nee naanu jaajëfe Borom Tuuba. Bamba partout nee naanu jaajëfe Borom Tuuba. Waa Daaro nee naanu jaajëfate Ahmadu Bamba. Bamba partout, Bamba merci, Bamba sukuran, nee naanu jaajëfe Borom Tuuba. Bamba partout, Bamba fépp, Bamba merci, nee naanu jaajëfate Ahmadu Bamba. Bamba everywhere, nee naanu jaajëfete Ahmadu Bamba. Jaajëfe Borom Tuuba. Jërëjëfe Serigne Touba.